Ñu tàmbali xibaar yi ak Guinée Bissau ak yëngu-yëngu ba tey jii nag, lu ci bëri di ñeel Sénégal, ndax ki ñu ni woon nag moom moo gagné élection yi, nee nañu mi ngi biir Sénégal gii. Li ko fi indi nag mooy bëgg a raw moom itam, ginnaaw bi mu tiitee ci boppam coup d'état ba fa am. Omar Sissoco Embaló moom démb ci guddi nag la mot li xelwa dawewaat fii Sénégal wuti Congo Brazzaville, nga xam ne nag fa lay fekkee ka mu jàppee baay di Denis Sassou Nguesso. Li ko tax a daw nag mooy am na marche boo xamante ne nii waa Guinée Bissau marche nañ ko fii, yokk pression bi. Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, ni mu waxee itam gën koo tiital bi mu ne coup d'état bi combine la ak waa CIA yi nga xam ni dañ koo bëggoon a jàpp ndax drogue li mu ci yàgg laqar ci. Loolee nag Cheikh Cissé moo ñu ko wax, moom conseiller na ñetti président foofee ca Guinée Bissau, ñu teewlu ko.
Opposant yi ki ñuy wax Diaz moom ba au dernier nouvelle xam nañ ne agsi na Ziguinchor. Donc ci li ma la mën a wax daal mooy Ziguinchor daal nañ ko mujjee localiser parce que dafa ragal ñu faagaagal ko wala, mais en tout cas sa sécurité est menacée, moo tax mu daw si ñëw Ziguinchor.
Mais moom fi mu ne nii lan moo war ci moom? Kon état bi daal di koy protéger wala?
Waaw, loolu su amee moo gën, parce que processus électoral bi warul arrêté. Dañu war processus électoral bi fu mu arrêté woon ñu jëlee ko foofu, continuer dem def comptage des voix. Ku gagné ni ne la diw yow yaa gagné, parce que nga mën a toog.
Lu jëm ci président bi Omar Sissoco Embaló, moom ñëwoon na Sénégal, jóge fii dem, lan moo ko tax a dem?
Waaw, pression bi moo forte, pression bi forte parce que Bissau Guinéen yi fi mu toll Mballo dafa tout son magistère, Mballo dafa def ay erreur. Déjà bi muy toog gañewul woon élection yi.
Est-ce que li Ousmane Sonko wax démb Assemblée nationale ni dañoo combine, ni dañoo war a àggale processus électoral bi, loolu du pression bu yokk ci moom, loolu tax koo daw génn Sénégal?
Ci la bokk, parce que processus électoral bi foog mu àgg à terme pour que ñu mun a xam kan moo gagné. Loolu bi mu amee ba Ousmane Sonko def déclaration, dafa tombé aussi Guinée Bissau Guinée yi nekk Sénégal def mbooloo bu takku dem ambassade ba def benn manifestation boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Bon, pression boobu yëpp nag ak bon dinaa ci boole leneen.
CIA.
Ndax waaw, y avait les agents de la CIA fii. Loolu information boo xam ni la exclusivité pour le yéen waa RFM la. Parce que américains yi am nañu ay xibaar yu wóor yu kii yu fiable yoo xam ne xam nañ ne Umaru Sissoco Embaló dafa bokk ci les parrains de la drogue. Xam nañ ko, mais mënuñu woon def dara ci moom tant qu'il avait la couverture d'un président de la République d'un pays souverain. Bon, léegi nag comme gis nañ ne oppose Bissau Guinée manifesté nañ Dakar benn ñaar, premier ministre bi tamit Ousmane Sonko ne affaire bi combine bëre la, parce que am na ay informations yu wóor, parce que c'est un faux coup d'état, parce que coup d'état boo xam ne yow yaa ngi yor sa téléphone depuis biñ la daanelee ba léegi. Mais loolu ça pose problème.
Mu nekkoon Cheikh Cissé, moom nekkoon conseiller ca présidence ba nag, conseiller fa ñetti président de la République foofee ca Guinée Bissau. Rapport Mazars bi kenn du jël lépp mu ni ñu mu noonu nga daal di koy publier. Cheikh Diba, ministre des finances, moom moo ko wax tey jii. Mu ni xanaa seet li nga xam ne moo gën a yitteel askan wi ci chiffres yi nga xam ni ku ko gisoon it moom ngay gis ci wàllu bor bi, waaye daf cee am lu ci doxuñu loo xamante ne nii nag mbooloo mi yëpp waruñ cee jot. Leneen li nga xam ne nag moom député yi ak ñu bëri yàgg nañ koo laaj muy bulletin statistique sur la dette, moom nee na dina jàppandi balaa yàgg. Ma nga woon ci Assemblée nationale doon tontu tey jii ay laaji député yi. Ñu déglu ko, ministre des finances, ci micro Mohamed Diop.
Et maintenant, par rapport à la publication des rapports, vous savez, on peut réfléchir.
Mun nañoo tàmbalee xalaat ànd ko cabinet Mazars, xool ba xam naka la ñuy jukkee li gën a am solo ci rapportam bi, ñu mun ko jébbal askan wi, ndax am na loo xam ne ci yenn convention internationale yi dañuy tere ñu génne yenn xibaar yi ci biti, ñëpp daal ci jot. Waaye en tout cas dinañ xool daal naka la ñuy liggéey ak ñoom, même bu fekkee génn nañ rapport bi yëpp sax, ñu gën a tey daal ci naka la ñuy manipuler yenn chiffres yi. En tout cas am na loo xam ne Sénégal moom mosu cee des ginnaaw, moom mooy publication bulletin statistique de la dette, te loolu moom mooy seule obligation bi nga xamee ne yoon gàll na ko suñ kaw, te ñoo ngi sàmmonteeg moom bu baax a baax. Li tax sax mu xawoon a tardé moom mooy données yi dafa évoluer bu baax a baax ci diggante bi. Moo tax ak suñuy équipe ñu jëlaat suñuy temps, calculer waat bu baax a baax lépp li nga xamee ne aju na ci wàllum dette bi. Liggéey boobu nag moo bari woon te jël temps, waaye fileeg fin novembre wala tàmbale weeru décembre lépp dinañ leen ko génnee, jox leen ko, ngeen xam fan la boru Sénégal toll.
Situation bi nag dinañ ko mettre à jour, ndax jamono ji umpu leen ne ñoo ngi doon amal li ñuy wooye rebasing, te loolee dinañ ko boole bu baax a baax ci li nga xamee ne moom mooy calcul yi ñuy calcul li nga xamee ne moom mooy boru Sénégal ci bitim réew ak ci biir réew mi.
Faisons des informations officielles sur le rebasing très rapidement, une mise à jour tenant compte peut-être des informations sur le rebasing.
Benn ci xabaar yi nga xam ne ci bànqaas yi nga xam ne ca ministère des Finances la bokk di Trésor, ñey jiite syndicat ba seen assemblée générale bi tey ji lañ ko doon amal. Ca ndaje moomee nag, ka nga xam ni moo topp ci directeur général bi di coordonnateur bi, moom xam le ne nag def nañ ay jéego bu baax a baax ci gën a méngale jamono seen liggéey ci ay jumtuwaay yu bees yoo xamante ne ni ut nañ ko foofee. Loolee nag tey jii ci suba la koo xam ne ca ndajama Ibrahima Kerambalo.
Ci assemblée générale syndicat unique des travailleurs du Trésor, la direction générale de la comptabilité publique et du Trésor xam le ni waxtu jot na ñi gën a sëgg ci procédure yi, waaye itam ak coppite yu soxal secteur bi le. Amadou Wuri Ba mooy coordonnateur de la comptabilité publique et du Trésor. Ndaje bi am na solo lool, tax na dinañ gën a mën a sëgg ci li nga xamante ne si ni moom moo jëm ci lépp lu jëm ci modernisation ak nees mën a lëkkaloo lépp luy pexe ngir luy gën a jëmloo kanam suñu pàcc mile. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne si ni mooy direction générale de la comptabilité publique ak bu Trésor di taxaw bu baax a baax a baax. Mu prox ndoll ci ndaje boobe waxtaanee ci condition liggéey yi, waaye itam ak ci lu ñeel carrière agent yi. Ñun ñii nag nga xam ne ñun ñooy kilifa yi, xam nañ bu baax a baax agent yi lu ñuy jànkonteel, moo waral suñu xel ak suñu xalaat yépp bokk na ci nees mun a def ba gën a ñoŋal condition liggéey bi, waaye itam ak li nga xamante ne si moom moo di évolution carrière yenn ci agent yi. Balam Bewogo Bakary mooy njiitalu Union des syndicats des travailleurs des trésors publics bu espace UEMOA. Mu ngi o kii nar a nekk secrétaire général syndicat bi le ngir mu gën a lëkkaloog agent yi le.
L'invite, c'est vraiment que le nouveau
Man moom ci lu may woo secrétaire général u syndicat bi mooy mu fexe gën a lëkkale agent yi, ñuy xool di saytu bëgg-bëgg yi, di ci taxaw bu baax a baax ngir rek luy gën a jëmloo kanam suñu pàcc mi le.
À l'occasion du discours d'ouverture.
Ci biir xibaar yi ak waa Kabendou ca Jawbe ca Kolda wàccoon ci mbedd mi nag doon ñaawlu suuf soo xamante ne ni jàpp nañ ci nanu ko séddalee nag jaaduwul, te équipe ba yoroon mairie ba nag ñu daane leen, ñoom ñoo def lu ni mel. Ñu ni nag lotissé nañ fa ay lotissement yoo xamante ne ni loolu moom du mën a wéy, faaw ñu dellusiwaat ci xool nan la ñuy def ba jubbantiwaat ko, ndax ci ndëngate lañ ko teg ak loo xamante ne ni jaay doole la. Dañoo bëgg ñu annuler lotissement bi kon ci boppam nga xam ne mi ngi amoon atum 2021. Bëgg itam président de la République taxawu ko bala moo jur leneen luy ëpp. Abdoulaye Diallo.
Ca xumbute yi ni mel la askanu Kabendou, commune bu Diaobé Kabendou, biir département bu Vélingara, la ñu amalee dox ñaxtu ngir naqarlu lotissement bi ñu leen fa defaloon depuis 2017. Ñu annulé boobu lotissement la ñu bëgg. Mamadou Camara moo yor seeni kàddu.
Dafa am lotissement bu xew Kabendou 1 2021, astafurlah. Mais nag il faut que nit ñi am historique bi tuuti, parce que ku comprendre danaa lu tax ñuy bàyyi lotissement bi am 2021 ñëw ba tey di ko dénoncer. Depuis 2021 mosuñoo nangu ci lotissement, mais y a eu un forcing, ñu lotissé, ñu ne ñoom am nañ ñu tudd l'approbation du ministre. Mais problème yi am ci lotissement bi, bu dee dañ koy wax fii, fii la ñuy fanaan, mais quelques heures rek la ñuy. Loolu c'est extraordinaire, loolu mosuñu koo gis ci benn lotissement ci Sénégal. Mosuñoo gis lotissement boo xam ne nii day omettre école, nga lotissé ba pare bàyyi école, école bi boo xam ne ni bokkul ci plan bi, loolu mosul am. Suñ terrain de football bi, gars yi dañ koo daggate def ko ay parcelles. Ça veut dire ñun tey Kabendou 1 amuñu terrain de football. Suñu mosquée historique bi ñu naan ko nu mu tudd Misir Kototo, gars yi tey parcelle lañ ko def foofu nga xam ne ni ëpp na 100 ans, ñun ñëpp dañoo judd fekk ko foofu. Des choses qu'ils ont fait yoo xam ne nii c'est extraordinaire. Ay kër yoo xam ne nii des maisons habitées yoo xam ne ëpp nañ 40 ans, ñoom ñoo ñu mag ñun, dem dagg kër yooyu ne foofu nu mu tudd lieu public la. Ça veut dire ñoo dañoo war a jógee foofu.
Bëgg nañu it ñu delloo leen suuf bi ñu nangu ci ñoom ginnaaw boobu lotissement.
Autorité ñun xamuñu lu tax ñun ñu bind leen ba pare jox leen ay preuves yoo xam ne c'est vérifiable, ba léegi ils n'ont pas réagi, on peut pas comprendre. Suñu gëmul nañ ñëw ñu def descente ñoom seen bopp, ñu ñëw xoolal seen bopp, gis erreur yi, gis anomalie yi, jël ay décision. Bu dul loolu ay problème lay indi suba, te ñun bëgguñu problème.
Ñoo ngi sàkku njiitu réew mi addu si balaa lambay di ñaaw. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye.
Ñu jógee Kolda dem ba Touba. Foofee nag maire ba Abdou Lahad Ka moo ni nag bëgg nañu ñoom lu jëm ci wàllu abri provisoire daal di fay jeex. Toll na fa ci 33 nag ci biir commune bi. Mu ni nag ci budget bi di ñëw dinañu ko waajalaale. Am na yoo xam ne sax ren ji wàññi nañ ko ba mu des lim boobu. Ndaje moo xam ne dañ ko doon séddale ay fourniture nag ca la waxee lu ni mel. Ñu déglu ko moom maire bi ci micro Pape Mbaye Diaw.
Donc tey nag ñu doon leen jébbal fourniture scolaire bi, waaye dafa am tuuti luñ ci doon xaar, ndax dañoo nekkoon ci en construction 34 salles de classe. Donc bëggoon te lu bare pare, benn quota bu mag pare ci ngir ñu mën ko ubbi pour xale yi mën cee jàng. Heureusement que 32 salles de classe yi pare na ba maanaam danañ ci mën a jàng ren. Ñu attribué woon cinq entreprises ay murs de clôture école yi nga xam ne amuñu mur de clôture ngir ñu mën ko clôture. Waaye commandé woon aussi 1500 table banc, bëggoon leen ko jox. 800 table banc yi moo pare, ñu bëgg ñu yóbbaale ko pour def ko ci classe yi nga xam ne ni xale yi danañ ci mën a jàng, ndax ku nekk xam ne ne effectif bii dugg ren ci école yi xaw na bari. Loolu moo tax ñu def boole ko ak fourniture scolaire yi ak table bureau directeur yi. Am na ñetti photocopie yoo xam ne nii jàppale nañ ko sous codec bi. La commune de Touba, actuellement on est à 33 abris provisoires ci commune bi sur 22 écoles yi. Année 2026 bi danañ def 33 salles de classe nga xam ne Touba, commune Touba dafay nekk zéro abri provisoire. Bi mi ngi nekk 40 millions 500 mille ci 32 salles de classe yi nga xam ne pare na, mu ngi ci 250 millions. Donc muy 300 millions yoo xam ne def nañ ko ci éducation.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak direction de l'action sociale, moom mi nga xam ne nag dafa bëgg mag ñi ñu di leen gën a bàyyi xel, ndax semaine bi nga xam ne nag ci lañ leen di fàttaliku ci semaine bi la moo taxoon nag ñoom ñu àndoon foofee ca Kaolack, conseil régional des aînés ak direction de l'action sociale organisé benn randonnée nag, doon doxantu waxtaane waale jafe-jafey mag ñi, semaine nationale des personnes âgées bi. Saër Seck lañ ciy déglu, mooy directeur action sociale. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Tey dañu ñëw fii pour def randonnée pédestre. Mu nekk activité boo nga xamante ne activité bu am solo la ci ñi nga xamante ne moom mooy nit de façon générale, mais rawatina mag. Donc activité sportive dafay dimbali nit ci wér-gu-yaram. Bu ñu xoolee tey nombre de maladies transmissibles yi nga xamante ne moo fi am, donc vraiment sport mën nañu dimbali pour que ñu def prévention. Monsieur le préfet wax na ko tout à l'heure. Donc loolu tey def nañu activité bi en rapport avec le conseil régional des aînés, le conseil départemental et communal des aînés de Kaolack, ñi nga xam ne vraiment ñoo ànd lëkkaloo ci ak la ligue des randonneurs de Kaolack pour ñu permettre vraiment ñu réussir activité bi. En dehors de ça, dañu njëkkee woon ci consultation médicale et don de médicaments pour les personnes âgées au niveau de la région. Donc vraiment activité boobu permettre nañu ñu consulter 113 mag ci vraiment yenn feebar yu bari. Ñu gis ne aussi mi ngi woon ak ñoom. Amoon nañu ay gériatres, amoon nañu des médecins généralistes, amoon nañu aussi urologue, ñu dimbali ñu pour defal ñu consultation gratuite. Mais li ñu ci gën a neex ci consultation boobu, en plus du nombre de personnes yi ñu gis, li ñu ci gën a neex mooy amoon nañu ñetti cas yoo xam ne c'était des cas sérieux, yoo xam ne dañ leen defal référence immédiatement, ñu yóbbu leen au niveau du centre de santé de Kaolack pour une prise en charge immédiate. Donc loolu quand même wane na ne consultation bi am na solo.
Yem fii kon ci bi jotaayu xibaar, ma fàttali li ci gënoon a fës. Li ci gënoon a fës mooy Fernando Dias di opposant bi nga xam ni moom la ñu bëri wax ni moo gagné élection yi ca Guinée Bissau, daw na dugg biir Sénégal. Loolu nag gannaaw ba nga xamee ni Omar Sissoko Embaló moom nag biig la dawee Sénégal, moom nag dem fële ca Congo Brazzaville, gannaaw manifester boo xam ni waa Guinée Bissau manifester nañ ko daal di koy naqarlu, ak ni Ousmane Sonko waxee ci yëf yi ak waa CIA yoo xam ni banqaas la boo xamante ne ni ma nga ca Amérique doon ko xaar ngir mën koo jàpp ndax lëj gu mu lëj ci mbiri drogue. Cheikh Cissé mi ñu ko doon leeral nekkoon conseiller ñetti président foofee ca Guinée Bissau. Rapportu Mazars bi kenn mënu ko publier lépp lépp, xanaa seet li nga xam ne kay moo war a yitteel mbooloo mi ci bor bi ñu daal di koy def. Loolu la Cheikh Diba wax, waaye nee na bulletin statistique de la dette moom dinañu ko génne balaa yàgg.
Kon ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñu daal di tàmbale football ak juróomeelu bëccëg bi ci wàllum championnat local Ligue 1 lañ koy daal di tàmbale fële ca Stade Diagali Bakayoko. Kii di US Gorée day daal di gën a jekk-jekkal place am ci li nga xam ne moom moo di championnat bi, gannaaw ba muy desee ci bopp bile ak ndam li muy am 2 bal ci 1 ci kaw Génération Foot. Kii di Youssouf Bodian te woon na lu ni mel.
Bi temps bi di waaj a jeex, fekk ñaari équipe yi defoon match nul, ci la Gorée am penalty.
Assane Diallo dugal ko tàkkoon ba insulaire yi jël ñetti poñ yi. Alimal mooy seen entraîneur.
Sant Yàlla parce que match bi neex na trop, malgré que GF égalisé nañu woon, mais ñu première minute ñun def nañu kii jeu bu baax ba dugal benn but, mais après tamit dañu xaw a reculer tuuti. Académie jeu ñoom, c'est très difficile déjà pour nga am bal bi métti na, mais aussi on a fait jeu égal deuxième mi-temps bi, c'est mieux que par rapport à la première mi-temps. Même des fois contre nañu des fois, mais si football la bokk, on est chez nous, donc on devait faire un résultat positif. Si on a 3 points, c'est très bien.
Di Cissé moo njëkkoon dugal pour US Gorée ci 16e minute de jeu. Génération Foot égalisé ci ndorteelu ñaareelu période bi. Abdourahmane Mbodj moo dóor ab défenseur bu Gorée, dévier bal bi ci seen camp. Génération Foot méritoon na gagné match bi ci gis-gisu entraîneur am di Boubacar Gadiaga.
Waaye le contenu, on était préparé pour le match. Gorée ñoo leen ndax daw, ñoo ndax football, ñu leen gën nekk sportif dans l'esprit, dañ ñëw fi pour gaañ xale yi. C'est malheureux, mais c'est ça la scène. Après derrière loolu dëkku nañ ko, téye ballon bi, football nañu, am nañu ay occasion, Yàlla joxul but yi. Voilà, dañ koy sant Yàlla, xam ne nekk ne liggéey bi yoon bi des na, defe di métti na parce que boo joxee li yëpp am zéro point ci loo xamante ne peut-être que arbitre bi moo juum, mais bon, dañ sant Yàlla, continuer.
Ñeenteelu ndam ci juróomi bëccëg, US Gorée gën a dëgëral taxawaayam ci bopp classement bi. Mu doon mbégte ci supporter yi ñëw ci lim bu takku.
Bi ak ki nga xam ne moom moo di Stade de Mbour, mënees nañ ci teewlu seen ko entraîneur, tàmbalee ko ci Souleymane Diallo di entraîneur pour Jaraaf, mi ngi woon ci micro Soda Thiam.
Nit buy football ak Jaraaf, da ngay am déjà, da ngay am motivation. Donc il faut que ñun pour ñu gagner leen, ñi am deux fois plus que ñoom lu ñu am. Malheureusement souvent moo ñu xaw a jafe, wala bu ñu ko defee duñ ko def si diir, dañ koy def si benn moment rek, après ñi bayandi ko, alors que loolu dañ ko war a def nu mu gën a bëree si terrain bi. Mais je pense que incha Allah dinañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax pour que vraiment ñu gisaat beneen équipe bu Jaraaf. C'est vrai que situation bu ñu nekk situation bu jafe la. Maintenant il faut pas que ñu am pression boobu pour bëgg a def lu baax ba yàq. Donc souvent dañuy bëgg a def bu baax de telle sorte que dañuy xaw a yàkkamti si lu ñuy def. Donc yàkkamti bi du question mënuñu ko def, mais dañuy bëgg benn sax bañ a yàq déjà et beneen bi bëgg a def lu baax, alors que ku ma koy nu ma leen di ko faral wax, but bi dina ñëw si waxtoom. C'est vrai, souvent nit ñi nee nañu entraîner da ngay agressé moment boobu, da nga koy forcer moment boobu pour mu ñëw, mais noo koy forcer ak xel lay demee. Mais souvent dañuy xaw a yàkkamti moment boobu et vraiment je pense que dinañ si constituer na vraiment suñu axe de travail, daañu si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maintenant quant à sama poste dafa menacé, man fa innamal yusri yusra, maa ngi sant suñu borom Allah subhanahu wa taala. Jour bu ma xamee ne man j'ai pas les clés de la solution bu Jaraaf, man maa leen di mettre à l'aise, donte actuellement vraiment ñi ngi may mettre à l'aise, te bëgg naa man redresser la barre pour que ëllëg doo ma poser question bi ne ma kañ ngay dem Afrique.
Souleymane Diallo. Gannaaw moom yi, ki nga xam ne itam moom moo di Ansou Diadio, lu ni mel la daal di amal ay kàddoom, ñu teewlu ko itamit ci micro Soda Thiam.
Dañu préparé match yi parce que dañu évaluer les quatre premières journées, ñu yaakaar ni ñun ñoo gën a baax la équipe Jaraaf, mais bu ñu ñëwee te dañu gis ni c'est le contraire. Jaraaf moo ñu gën a baax, Jaraaf moo ñu gën a football, Jaraaf moo ñu ëpp occasion. Donc loolu daf ñu bett. Mais aussi li ñu mën a gis ci suñu joueurs yi mooy gis nañ une équipe qui est solide, une équipe qui est solidaire, une équipe qui est engagée, équipe bi nga xam ne dañuy jàppalante seen biir. Tey loolu moo ñu ci jëlee ci match, sinon dañ doon ñibbi ak 2-0 ou 3-0. Donc ci loolu dañ ci sant Yàlla, continuer ci liggéey bi, parce que tey dañu am ay xale yi nga xam ne ñoom ñëpp pour la plupart ren mooy seen première année Ligue 1. Donc tey Stade de Mbour mooy équipe bi gën a faire. Ñun nag dañuy liggéey pour ñëw dab si gars yi, pour fekk ci leen, te je pense que ñu ngi ci liggéey boobu noonu. Pour le moment ñu ngi peut-être à 30 ou 45% de li nga xam ne loolu lañu liggéey, mais dañu bëggoon egg 80 ou 90%. Mais tamit en face de nous am nañu adversaire yi nga xam ne tamit du ñu bàyyi ñun ñu dem fi ñu bëgg.
Ba tey ci résultat championnat bi, ñu jàpp itam 0-0 nga xam ne moom moo mujj dox ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak Linguère bu Saint-Louis ca stade municipal bu Yoff. Ni ci dimanche ji daañu wëyal li nga xamante ne ni kon moom moo di juróomeeli bëccëg boobu, bokk na ca stade Ngalandou Diouf, Tëngéej di fa dalal Pikine. Ci stade Aline Sitoé Diatta, Walidane dafay fekki Casa Sports. Guédiawaye Sonacos moom ca stade Amadou Barry lay amee. HLM US Ouakam ca stade municipal des HLM ak ca stade Birani bu Parcelles Assainies, foofu AS Cambérène ak AGEL ñoo fay daal di jongante. Ci wàllum Ligue 2 bi itam, ñu ngi doon wëyal ñoom li nga xamee ni moom moo di seenu cinquième journée bi tàmbali ak juma. 1-1 bi doxoon ci diggante Oslo ak Teranga, ñoom ñoo ko daal di woon tijji. Ni ki samedi gi, Jàmbaar moom dafa daan AS Bambey 2 bal ci dara. Jamono Fatick daan AS Kaffrine 1 bal ci dara, ak 0-0 bi nga xam ne moom moo mujj dox ci diggante.
NGB ak Thiès. Niki dimanche yi daañu ko wëyal ak yi jongante: Ñombour ASC Saloum, Guelwaar Fatick Duc, Sport SMI ak AS Douane Amitié FC. Football buñ ci desee ba tey, dañuy des fii ci Sénégal, wax ci cérémonie de lancement des travaux bu commission ad hoc di réforme des textes bu Fédération sénégalaise de football bi nga xam ne ni ci samedi gi lañ ko daal di taxawal fële ca siège Fédération sénégalaise de football. Ki nga xam ne moom moo di Soda Thiam lañ ciy àndal.
Niki samedi gi ci suba la Fédération sénégalaise de football daal di installé commission ad hoc bi. Mu di nag loo xamante ni ministre gi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Khady Diène Gaye lu mu sababoon la. Ka ko firndeel mooy ka teewal di Gilbert Mbengue.
Dañoo nekk ci jamono boo xamante ni lépp lu ñuy def, ay texte moo koy tënk. Texte yi li muy tënk mooy activité yi ñuy def, te dañoo nekk ci monde boo xamante ni lépp day évoluer de façon très rapide. Alors su fekkee ni suñu activité dañuy évoluer, texte yi foog muy évoluer. Li tax may rafetlu lii nag, parce que dafa bokk ci li nga xamante ni madame le ministre waxoon na ko fédération bi bi ñu leen di installé, même ci AG électif bi waxoon na ni am na nécessité ñu gën a adopté texte Fédération sénégalaise de football. Loolu aussi dafa nekk waa fédération bi aussi ñoom ñu gis ni seen texte yi tamit war nañ ko améliorer. Donc loolu day wane ni lëkkaloo bi war a am ci diggante fédération ak état, ñu liggéey ensemble pour football Sénégal. Bi ñu fi ñëwee tamit ci turu madame le ministre, wax nañ ni dañuy ñaan lépp lu ñuy def fii ñu def ko ak acteurs yëpp bokk ci processus bi, ñu def ko. Suñu defee démarche inclusive boobu rek, ñëpp gis ci seen bopp. Loolu mooy li nga xamante ne moo ci ëpp solo. Waaye ci processus boobu aussi ñu fexe maintenir rapport, dialogue, échange bi war a am diggante état ak fédération ci processus bi, waaye aussi diggante fédération bi ak FIFA ak CAF ñi nga xamante ne mooy instance internationale yi nga xam noo nekk ci.
Mu di nag commission boo xamante ni lépp la président Fédération sénégalaise de football mi ngi xaar ci ñoom wala ñi ngànk football bi. Ka nga xamante ni moom la ñu dénk boobule commission di Théophile Turpin ni noppi na ngir doxal lépp lu nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ñoom.
Di gërëm président Ablaye Fall mi jiite Fédération sénégalaise bu football, moom ak comité exécutif mi ñu tànn pour ñu jiite texte yi nga xam ne moom la ñu war a defaraat pour gën a jox football sénégalais dayo bu gën a mag. Mu teg ci sunu wet ay nit ñoo xam ne ñëpp xam nañ seen xarañte ci football: Ablaye Seydou Sow, Bounama Dieye, Pape Sidi Lo, Thierno Diané. Ma nar a ànd ak ñooñu ñëpp pour ñu bindaat ay texte, defaraat ko loo xam ne dina gën a leeral li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci football. Et wax na ne bi mu koy santaane, santu ci ne santaane wu ci loo xam ne ci boppam la jëm, et dinañ ko bindal loo xam ne tam di ngeen gis ne jëmul ci boppam, soobee Yàlla ci football la jëm. Noonu la ñuy produire ay textes yoo xam ne dina jëriñ football Sénégal.
Gannaaw ba ñu installé nag commission ad hoc boobule, daal dinañuy fësal itam ñi nga xamante ni moom moo di yeneen commission yi ci des, mu bokk ci sax ya ca gën a fës, mu di wàllum communication gi ñu dénk Bakary Cissé, marketing Bamba Ba, football de masse Amadou Kane, organisation Ndiambé Diop ak i yeneen.
Football ba tey ñu des yi addu ji bi la yoon ca bitim réew ak yenn ci ay résultats, rawatina yu sénégalais yi. Du ci benn ca Allemagne, foofu nga xam ne Bayern Munich dafa daal di daan Saint-Pauli 3 bal ci 1. Ñetteelu bi sax Nicolas Jackson moom moo ko daal di dugal ca 96e minute de jeu. Ca Angleterre, Everton bu Iliman Ndiaye moom kii di Newcastle moo ko fekk si daan ko 4 bal ci 1. Mu ne seen wax itamit ca Espagne, ndam li nga xam ne Barcelone am na ko ci kaw Alavés 3 bal ci 1. Ca France, Monaco moom dafa daal di bett Paris Saint-Germain daan ko 1 bal ci dara. Ci booru sénégalais yi, Lamine Camara bi doon titulaire xaw naa jël carton rouge gannaaw faute bi mu def ci kaw gardien de but bi di Lucas Chevalier, donte carton jaune ci lay daal di mujj. Crépin Diatta ba tey ci Monaco moom ci deuxième mi-temps bi lay daal di dugg. Ci booru Paris Saint-Germain, Ibrahima Mbaye ca 75e minute itamit lay daal di dugg ci boobi jongante. Ñu daal di jéggi wax ci beneen discipline di handball ak Coupe du monde féminine bi nga xam ne ñu ngi koy woyal fële ca Allemagne ak ca Pays-Bas. Sénégal gannaaw defetam gu njëkk gi mu amoon ci kaw Hongrie 26-17 biñ ko daaloon di daan niki samedi gi, day daal di am ñaareelu defetam ci boobi championnat du monde, gannaaw ba nga xam ne bi la yoon Suisse moom moo koy daal di daan ci ñaareelu bëccëg bi 25-24, donte amaloon nañ nag ñaareelu mi-temps bu baax a baax ci booru Sénégal, waaye dañoo daal di daj ci équipe Suisse boo xam ne dafa daal di woon discipliné loolu, donte pile moom moo di première participation am ci Coupe du monde. Sénégal googi niki benn fan ci weeru décembre gi ci lay daal di ndar kepp li nga xam ne moom moo di phase de poule yi, mu nar a dox seen diggante ak Iran. Boobu jogante kon 17h lay daal di tàmbali. Bu ñu continuer changer discipline, dañuy àddu ci basketball ak groupe expert bu FIBA bi nga xam ne mi ngi fii ci Dakar ngir ab séminaire.
Ci cadre programme FIBA Basket Plus lay daal di doon. Sénégal décidé taxaw ci li nga xam ne moom moo di stratégie sportive ngir gën a mën a taxawal formation am ak li nga xam ne moom moo di qualité acteurs yi le, lu ci mel ni joueur, arbitre, entraîneur ak yu ni mel. Kii di Reyna Koto Ekambi bu programme basket FIBA Plus Monde moom moo cay daal di yëkkati kàddu. Mi ngi woon ci micro Mor Bassir Niang bu quotidien Record.
Alors le choix du Sénégal, c'est une très très bonne question.
Waa, choix wu Sénégal, loolu question bu pertinente la. Def naa ni ñëpp xam nañ ni potentiel bi nga xam ne Sénégal am na ko, moo xam ci wàllum joueur yi, waaye itamit ci wàllum infrastructure. Fay yemu ca fédération bi, entraîneur yi ba ci arbitre yi, waaye itamit talent bi nga xam ne day feeñ ci ndaw ñi ba jëm ci senior yi. Envie nag la ñu amoon depuis bi nga xamee ni programme FIFA Plus taxaw na boobu ba tey nag liggéeyuñu ak fédération sénégalaise bu basket. Envie la woon, waaye itamit bëgg-bëgg la woon itamit ngir ñu liggéey ak ñoom. Xam nañ ni Sénégal gagné na ay afrobasket yu bëri, gisoon nañu élan bi ñu am, waaye itamit jamono ji du ñàkk ni ñëpp seetlu nañ itamit ralentissement bi ci am. Ñu amoon envie nag ak équipe FIBA bi ak experts yi ñu ñëw jéem a delloowaat buum ca mboy mboy ga, delloowaat équipe bu Sénégal fa mu féete woon. Proposé nañu partie gouvernance, partie commerciale itamit ak li nga xam ne moom moo di partie sportif. Léegi nag fédération bi moom choix sportif la daal di def. Xëy na mënoon nañu liggéey ci aspect commerciaux wala gouvernance, waaye itamit dañuy taxaw ci stratégie bi nga xam ne fédération ci la bëgg a taxaw ci at yi ñu jëm. Wax nañ itamit ci formation cadre technique yi le, rawatina ci mini basket bi le nga xam ne ni lu am solo la, ndax seetlu nañ ni at yi ñu génn ñëpp petite catégorie bi ci wàllum Sénégal daanaka bokkuñu ci compétition yu mag yi, moo xam ci U16 yi ba jëm suuf wala sax li nga xam ne ni moom moo di mini basket. Waxtaan nañ nag waxtaan gu yaatu, rawatina ci petite catégorie bi ak potentiel bi nga xam ne gis nañ ko, ak itamit talent yi nga xamee ni dañuy meññ ba noppi daal di dem. Jéem a comprendre itamit lan moo tax, ndax wàllum structure la wala bonne détection, bonne sélection wala envie bi itamit ngir téye talent yooyu fii. Kon wax dëgg Yàlla am nañu quatre gros objectifs yoo xamee ni ciblé nañu ko, mooy mini basket, développement ak identification talent yi ak formation entraîneur ak arbitre yi la.
Et la formation des entraîneurs et des arbitres.
Reyna Koto Ekambi. Gannaaw moom mile, ki nga xam ne moom moo di Kader Wade di vice président fédération sénégalaise de basketball yi tamit yëkkati na ci kàddu di rafetlu bu baax a baax initiative bu programme bile nga xam ni visé wuñ ci leneen lu dul renforcer expertise locale bi, rawatina développer itam li nga xam ne moom moo di mini basket bile. Ñu teewlu ko ba tey ci micro Mor Bassine Niang bu quotidien Record.
Le programme FIBA Basket Plus, en fait.
Waaw, programme FIFA Basket Plus programme la boo xamee ni dafay dimbali fédération sénégalaise ñu accès ay points yoo xamee ni ci la ñuy daal di taxawandi bu baax a baax, rawatina pour at yi ñu jëm. Booy xool ci jàngat, feeñ na ni wax dëgg Yàlla ci wàllum formation franchir nañ benn étape, te ku wax formation wax itamit basket de bas âge, maanaam petite catégorie fi nga xamee ni xëy na fédération daf ci xaw a teggi tànk tuuti, te lu ni mel dinañu mën a dimbali bu baax a baax ñu taxaw ci lu ci mel ni xool fan la ñu mën a jaar ba li nga xamee ni moom moo di par exemple ñu delloo basket ci li nga xamee ni moom moo di école yi. Kon loolu bokk na itamit ci taxawaayu FIBA Basket Plus. Maa ngi ciy profité di remercier expert u FIBA yi la nga xamee ni dañuy yaatal bu baax a baax, toog ay waxtu di ci waxtaan, te loolu daañu ko yaatal ba dimanche gi. At yi ñu génn, du ñàkk ni ñëpp seetlu nañ ni Sénégal brillé wul ci compétition yi, rawatina ci compétition jeunes yi nag. Suñu yaakaar moo di bu ñu taxawalee genre programme yi, waxuma ñu am résultat ci saa si d'ici 4-5 ans, ndax bu ñu commencé programme mu mini basket léegi par exemple, c'est sûr que dinañu dem jàpp fii ak 10 at, waaye dañuy taxaw ci léegi, tàmbali ci base yi. Bu ko defee bu daal di sontee rek, résultat yi ñu daal di koy seetlu ci saa si.
Que les résultats puissent quand même se faire ressentir.
Gannaaw loolu yi ñu daal di jeexal tàggat yaram gi ak karaté ak li nga xamee ni moom moo di championnat du monde yu ñu amal fële ca Caire mu daal di jeex. Sénégal moom mi nga xamee ni attiré na attention yu bëri, donte nag li nga xamee ni moom moo di ay élimination moom lañ cay daal di am, waaye ay élimination yoo xam ne bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur bi le di Ibrahima Konaté, li ko waral moo di temps de préparation bi dafa gàttoon loolu te dañ cee war a gën a mën a taxaw. Ñu teewlu ko ci jàppandalu Soda Thiam.
Falilou Diop dafa mujjee perte en huitième de finale, macha Allah. Après mi nga xamante ni liggéey na ci poule yi, moom vraiment dafa génn ci poule yi, ndax poule de quatre, deux premiers ñooy génn. Donc liggéey na liggéey boo xamante ni vraiment gàcce ngalaama. Di encourager aussi Makhtar Diop mi nga xam ne moom mujjul génn ci poule de quatre yi, donc dañ ko éliminé woon vraiment ci poule yi, mais liggéey bu rafet daal, liggéey bu mag lañ fi def fii ci Caire. Di wax ne tamit liggéey dafa ànd ak ay préparation, donc préparation ay mois la, ay mois ci kanam lañ ko.